Ci escalier yi naar nag da nga ñeme kaw de. Yow, est-ce que golo jigadiw la? Day yéeg rek. Ba mu ñëwee ci Yeewu Leen ba tey day yéeg rek. Ah, day yéeg. Te nga pousse foofu ma très chère meilleure amie Diallo. Ah, elle est en train d'arriver. Alors balaa ñuy dem ci bureau bi, kon Alfie, suñu agneau mu ngi pare.
Ñu commencé. Mi ngi pare, Pape Cheikh. Donc comme niñ ko annoncé, tey dañuy dem Maroc jëli fa couscous marocain, parce que bu ñu nee couscous, suñu xel day dem ci Tunisie, dem ci Maroc wala Algérie, parce que farine de blé dur bu ñu koy defaree, semoule de blé dur moom la ñuy defaree couscous bi.
Ouais.
Donc ñoom ñoo koy égrener, maanaam def ko ba mu mel ni ba mu mel ñun niñ koy consommer, ni ñu koy demee jënd comme cere.
Comme cere bi. Ouais.
Léegi da ngay gis, soo xoolee couscous bi nii, da nga ciy gis ay tomb yu jaune.
Luy tomb?
Gis nga ci jaune yi ngay seen ci biir.
Ah, wax nga dëgg.
Léegi dañ ci intégré dañ ci intégré
Gisuma sax, waaye comme télé la ñu nekk, lu ñu ma wax rek ma ni waaw.
dañ ci intégré dañ ci intégré dañ ci, non, dañ ci def léegi safran.
Walla yàlla xam na ne gisuma dara, mais oui, j'ai vu effectivement, oui, des tombes jaunes. Ah.
Moo tax xam nga bu njëkkaan da nga daan jël couscous, def sa safran def ko ci pour nga am couleur bu jaune bi.
D'accord.
Léegi ñoom dañ ko si def de telle sorte que da ngay gis léegi su ma ko kaasee, day jaune automatiquement, parce que dañ ci def safran bi.
Ah, day gën a jaune. Ah, d'accord.
Donc yi mooy technologie, xam nga rek, avancé yu bees yi.
Ok. Waaw. Ndeysaan.
Sànq yaa ngi may laaj naan ma ndax couscous bi day jël temps. D'habitude fii bu ñuy defar Sénégal, togg bi day yàgg, maanaam day jël temps bu bëri, day jël temps.
Ñun suñu togg day jël temps de. Dañuy gis jeeg bu dugg waaj 10 heures yàq 15 heures.
Nekk 15 heures, billahi Pape Cheikh, war a 18 heures yàq 21 heures.
Incroyable. Déggal loolu.
Waaw, te xam nga fii moom vite fait bien fait la, Pape Cheikh.
Oulala, ah.
Ba pare boole ci saf-saf, ndax fi ma yeewu leen.
Waaw.
Donc bi ñu xëyee def agneau bi ci four bi, Pape Cheikh, première partie bi dañu piqué agneau bi, def ci ay laaj, ay doomu laaj, def ci xorom ak poobar kase ak tuuti dëwlin, du tuuti huile d'olive, xorom ak poobar ak tuuti laaj.
D'accord. Ok. Amul xorom? Ah, am na xorom. D'accord. Ok.
Léegi dañuy jël tuuti laaj bu ma dëbb.
Aju na moto nga ciy def.
Non, def ci tuuti jonge super doré pour mën a andi dorure bi ci biir lii bi, beurre sofia bi nga xamante ni mënul ñàkk ci cuisine bi, te mu lay jox ay vitamine A ak ay vitamine E yu ñu enrichir.
Ah, jonge super doré.
Moom tam day dem ci biir gigot bi pour enrichir ko moom it.
Ok.
Donc dama ciy tibb tuuti rek, Pape Cheikh, mélanger laaj bi ak beurre bi ak tuuti jonge. Mën naa ci sànni tuuti poobar, du ci yàq dara.
Ah. Du ko yàq de.
Non, du ko yàq.
Ay ca gaaw leen ak téléphone bi en même temps.
Donc pour mu mën ñu permettre deuxième étape bi, juste mu amaat une heure au four, parce que dama bëgg gigot bi fondant. Maanaam nii mën nañ ko lekk, mais suñ ko jëlee nii dafay saignant.
Ah. Ah, dafay saignant.
Waaw, mais buñ ko dugalaatee une heure, waaw, c'est pas mal, mais bon, fondant tamit na xam nga borom bëñ yu baaxul yi mel ni man, fondant bee baax.
Saignant aussi, c'est pas mal, ah. C'est pas mal, ah. Ah, mooy gën quoi. Parce que man damay lekk saignant.
Waaw.
Ah ouais, ah.
Donc nga jël, Pape Cheikh, diw ko ci biir yàpp bi.
Bah ouais. Ah ouais.
Donc dugalaat ko ci four bi de temps en temps.
Saignant.
Donc de temps en temps, Pape Cheikh, ngay tibb tuuti ci diw di arroser gigot bi ci kaw.
Hein? Ci kaw quoi. D'accord.
Donc ñu dugalaat ko ci four bi, ñëw ci couscous bi, Pape Cheikh. Donc ce matin dama def carotte, haricot vert ak navet ci biir ndox bi, mooy macédoine.
Du mooy macédoine. Lii nga def ni macédoine la.
Waaw, mais en général ñun dañuy baxal ndox bi tuur ko.
D'accord. Ah.
Donc ndox bi dama ci def xorom, def ci tuuti poobar. Donc ndox bi laay utiliser pour tooyal couscous bi, maanaam pour kaas couscous bi.
Wax nga dëgg yow, ndeke ndox mi am na njëriñ, jarul tuur.
Mu nekk bouillon, waaw, am na njëriñ, mu nekk bouillon de légumes, parce que boo ko ci defee déjà di nga am vitamine yi nga bëgg.
D'accord. Ok.
Donc da ngay jël rek def nii ci biir couscous bi, première partie.
D'accord.
Donc couscous bi, non, donc dañ koy kaas, maanaam bu ñu ko defee nii, gis nga ndox bi dafa xaw a déborder.
Da nga mel ni lu koy sebet, c'est ça? Ndox mi bëriwul wala? Ok. Ah.
Léegi dañuy bàyyi mu gonfler, dañuy bàyyi couscous bi gonfler.
Ok.
Bu ñu bàyyee, bu ñu ko mayee 5 jàpp 10 minutes, da ngay gis day naan ndox bi yëpp.
D'accord.
Gis nga mi ngi koy commencé naan, mi ngi koy naan.
Ah, mu ngi koy naan kay.
Donc nga bàyyi couscous bi sekki, nga jël sa inde teg ko ci biir ndox bi pour tay ko.
Waaw. Pour tay ko. Ah.
Dinaa ko tey ñaari 20 minutes.
D'accord.
Léegi su ma ko tayee jël,
Est-ce que dinañu am sa temps, sa 20 minutes yu bëri yooyu muy 40?
Non, le temps que ngay toog rek may tay, parce que soo génnee, soo ko ñëwee, da nga koy égrener comme ni ko naar yi di defee, di ko def ni ngay gis ñuy jël couscous bi di ko def nii, di ko mel ni lu koy araw.
Ok. Di ko araw noonu. Waaw.
Waaw, donc da nga koy égrener,
Ay ree.
da ngay toj donj yi, Pape Cheikh.
Ok, d'accord.
Donc noonu lañ koy def ñaari 20 minutes. Su ma paree defar sama sauce oignon, Pape Cheikh, boo xamante ne soble kese lay am ak laaj.
Ok.
Donc suñu paree dolli ci huile d'olive ci biir couscous bi, le temps que ngay ficci rek ma égrener sama couscous, Pape Cheikh.
Voilà. Donc j'en profite juste pour jël téléphone bi ci 88 628 22 22. Ñu ngi ànd ak.